Bu yàngoone. Aywa, yéen kaay yi ak la ñu xëyee, dañu koy doore, Cheikh, ak L'Observateur à la une. Mu mel ne waa Benno ak itam candidat bi ñu bëgg ak itam lañ ca namm.
Mu doon li nga xam ne nag moom moo di tànneef bi, Fati, jëm ci lu soxal candidat bu Benno ci li nga xam ne moom moo di élection présidentielle atum 2024. Le candidat de Macky et ses grandes urgences, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Fësal na itam li nga xam ne moom moo di rapport yu médiateurs yi ak itam compte rendu jëm ci ki nga xam ne moom moo di Moustapha Niass ba ci rencontre avec le président. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu L'Observateur. L'Observateur itam dikkaat na ci aw gëstu woo xamante ni daanaka def na ko ci tout tànk yi nga xam ne nag dañuy faatu ci li nga xam ne nag moom moo di hôpital yi, te dara waralu ko dudul nag ak càgganteef lenn ci ay wajur yoo xamante ni yëkkati nañu ay kaddu. Ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu L'Observateur. Ñu dem ca diwaan bu Géejawaay ak lu doy waar li nga xam ne itam moom moo dal Mama Kundul. Moom moomee nag dafa wan lor ba toll ci li nga xam ne nag moom moo di weeram ci la jamono mi ngi réer mër, kenn mu su ko gis, njabootam nekk ci li nga xam ne moom moo di njàqare ca diwaan bu Géejawaay. Ba tey beneen ab jéeya boo xamante ni itam xew na fa, Fallou Ndiaye lay wuyoo, tout tànk bile ngay gis ci nataal bi, mi ngi am ci lu tolloog 5 at, moom la ñu tër ba noppi itam daal di koy faat. Page 8 moom moo jukki lu ni mel. Collectivité territoriale, éclairage sur la gestion des affaires par les maires prisonniers, loolee la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 4. Waaye itam waxtaanee na wàllu lamb mu ñeel Baye Mandione mi bokk ci écurie Thiaroye Gëm sa bopp. La mu xamle moom moo di itam day dakkal li nga xam ne nag moom moo di lamb gi. Lan moo ko waral? Mbi nañ ko ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur, ñu mën koo lire ci xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile. Ginnaaw L'Observateur.
Ñu daanu ci Enquête.
Média, tension politique, brouillard sur l'axe Paris Dakar, loolee la daal di xëy fësal ak ñaari njiit yu réew yi nga xam ne itam fësal nañ seen ak nataal, moom Macron ak itam président Sall. Ginnaaw itam lu toll ci 7000 tonnes yi nga xam ne itam daanu ci na ca port autonome bu Ndakaaru. Li ko waral bokk na ci ñàkkum soble wi nga xam ne boobu ak léegi askan wu Sénégal ñu ngi ci addu. Njëkk itam daal nañ koy xaatim ci li nga xam ne moom moo di biir Enquête.
Ginnaaw Enquête, ñu dem àddu ci mbëkk mi ak Le Quotidien.
Cap Vert ak itam la mort, loolee rek la daal di xëy fësal ak itam ñi nga xam ne des nañu ci wax gi faat yi, lu toll ci 38 ay survivants, lu toll itam ci juróom-ñaari doomi aadama yu ci ñàkk seen bakken, 56 ci ay portés disparus. Loolee lépp daal nañ koy xaatim ci li nga xam ne nag moom moo di xët bu njëkk bile. Ginnaaw loolee ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Muy Le Soleil.
Le Soleil ak itam village bu ñu naan Jonge Fall, là c'est écrite la légende de Kocc. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national.
Le Soleil, gannaaw ba Libération ñëw ci la xew ca Sam Notaire.
Ñu moom nag gën na cee indi ay leeral ginnaaw itam yenn ci ay ponk yoo xamante ni amal na ko mu ñeel élément yu njëkk yu enquête bi nga xam ne def nañ ci kii nga xam ne nag moom la ñu rek daal di fekk mu daal di faatu, ñu daal di fekk néewam ci li nga xam ne nag moom moo di ci kaw terrasse bi. Lenn ci lu mu leeral ci ki nga xam ne moom moo di tantam boobee, jàppal ne nag ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay rumeurs yi ñoo xamante ni nag ñu ngi koy fësal, jàppal ne Fati bay la jamono amul benn arrestation boo xamante ni nag def nañu ko ci wàll wi. Ba démb ci guddi amul kenn koo xamante ni laale nañ ko. Mbirum Ousmane Sonko itam, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy layool daal nañ ci àddu, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di maître Ciré Clédor Ly wi nga xam ne wax na ci état de santé bu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ci la jamono gën naa tar, gën naa lot, ndax nanguwul lekk, nanguwul naan, nanguwul sax ku ko laal ngir rek daal di koy pàcc. Loolee lépp enquête Libération dikkaat na ci, Fatick.
La Tribune moom it xëy na ci bakkan yi des ci géej.
Bakkan yi des ci géej gi daanaka toll na ci 51, 63 ci ay doomi aadama. Jàppal ne daanaka Fass Boye jeex na, ndax itam limuk doomi aadama yu takku yi nga xam ne ñoom ñoo des ci li nga xam ne moom moo di waax yi.
Ñu ñëw àddu ci Walf Quotidien ak politique.
Activisme des candidats de Benno la rek daal di fësal ak itam.
Itam Macky Sall wi nga xam ne nag ci la jamono mi ngi ci sous pression, page 3 bu Walf Quotidien moom moo rek xaatim lu ni mel.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos, mbirum li nga xam ne nag moom moo di maître El Hadji Mamadou Ndiaye insiste, persiste et signe. Mu soxal itam affaire des faux baux impliquant le maire de Thiaroye-sur-Mer, moom maître Malick ñi nga xam ne itam daal na yëkkati ay kaddu toftal ci.
Ñu dem ci L'As yéenekaay.
L'As yéenekaay ak itam état bu Sénégal wi nga xam ne itam daal na digle di rek servir jëm ci li nga xam ne moom moo di les auteurs, mu soxal itam wàllu sabotage ak itam équipement bu Sonatel. Wax nañ itam ñi nga xam ne ay seex lañu te ñu taqaloo woon te ñu mujj leen opéré ci hôpital bu Albert Royer ca diwaan bu Fann. Opération boobee nag mujj jaar yoon. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu ko docteur nettaliwaat nañu nag mbir mi ana nan la demee. Ñu dikkaat itam ci lu soxal choix bu candidat bu Benno, moom Maodo Malick Mbaye yëkkati na ay kaddu ci li nga xam ne itam moom moo di dogal bi ci njiit bu réew mi di jël. Mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'As Fati.
Ñu dem ci Vox Pop ak géej gi.
Vox Pop ak géej gi, 38 survivants et 101 passagers secourus au Cap-Vert. Lu ni mel la rek daal di xaatim muy jéey yi nga xam ne mu ngi wéy ba tey di am ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi. Mbirum Ousmane Sonko itam, ginnaaw maître Ciré Clédor Ly, keneen koo xamante ni itam daal na ci addu, muy Sonko wi nga xam ne nanguwuta laal dara, nanguwuta naan sax li nga xam ne moom moo di benn tokk ndox. Ay kaddu la yoo xamante ni maître Khoureychi Ba moom moo ko rek daal di yëkkati. Daañu ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu partie bi.
Dina gën a yaatu ñaareelu partie bi. Laataa loolu, ñu dem ci Source A.
Source A ak itam mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko wala bokk Khalifa Ababacar Sall, ngeen baal ma, même si Khalifa continue de revendiquer son appartenance à Yewwi Askan Wi qui l'a exclu de ses rangs. Lu ni mel itam mënees nañoo xaar ci weeru septembre ak itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni dina jot a fës.
Ñu dem ci Le Témoin quotidien.
Nouvelle stratégie en mer au large du Cap-Vert. Ñi nga xam ne itam des nañu ci waax yi, loolee rek la daal di xëy fësal mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di mbëkk mi faat yi.
Ñu dem ci Sud Quotidien, président Macky Sall ak ses dauphins.
Ak ses dauphins, mu mel ni itam njàqare wu mu am ngir li nga xam ne moom moo di tànneef bi. Ñii lee nga xam ne gis nga seen ak nataal, xel dem ci ñoom ngir rek ñu war koo mën a wuutu ci li nga xam ne nag moom la jiite, mu soxal élection présidentielle atum 2024.
Tàggat yaram ak Record, ñaari gaynde Sénégal, Ismaïla ak Iliman.
Ismaïla ak Iliman, la grosse désillusion la rek daal di xëy fësal. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6, mu ñeel li nga xam ne moom moo di Ligue des champions olympique bu Marseille sorti par le Pana. Lu ni mel mënees ko lire ba tey. Mu ñeex soxal itam li nga xam ne moom moo di Super Coupe d'Europe, ce mercredi la ñuy xaar lu ni mel. Mu mel ni nag bu 19h jotee, City ak itam FC Séville. Lu ni mel kii sur le toit de l'Europe, laaj la woo xamante ni samp nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 ginnaaw Record.
Stade ak le Ñanco Mané.
La Ñanco wi nga xam ne itam ci la jamono gën naa doon li nga xam ne moom moo di gaynde ci terrain bi, ndax but yoo xamante ni ma ngay wéy di ko dugal ba tey ci club ba nga xam ne moom la nekk ci Arabie Saoudite. Ci la jamono mel na ni ku gis leer faat yi.
Ñu jeexaleek sunu lamb.
Jàmbaar wi nga xam ne itam daal nay tëral aw programme am ci atum 2023 jàpp 2024. Jàppal ne Zos dina laale ak Ada Fass ci weeru octobre lay doon. Lac 2 itam dina laale ak ki nga xam ne moom moo di Siteu ci weeru novembre lañ mën a xaar lu ni mel boobule Leewtoo. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal ni ki tey. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàccee la ñuy waxtaanee.
Jërëjëf Cheikh Biya Ngone. Ñu dem ci wàllu activisme, candidat Benno Bokk Yaakaar, yóbbu ma Walf Quotidien, je pense que c'est le numéro 7.